Moo ci des? Ay waay Abdou Khoudia, da nga xam de laaj wala da ngay leer la?
D'accord.
Kan moo ci des ku dul Adji Sarr bi doon wax, mais dafa tuumaal Ndeye Khady Ndiaye. Tooñ ko moom Ndeye Khady Ndiaye, justice war na leen a àtte. Ndax Ndeye Khady Ndiaye la mu wax dëgg la, boo liggéey tey mën na fee ñiy jóge fi. Su ko defee ñu toppaat ko justice ne ko nangam ak nangam, mais xoolal ça cesse, na leer.
Na leer.
Nay leer. Réew mi ñi fi nekk jub ak jubal ak jubbanti lañ woote. Te loolu yëpp teguñu ko fenn. Kay.
D'accord Ngoné, loolu am na solo. Xam naa tey saram dafa tàng, xam naa jinne yi ñoom ñoo.
Ah, jinne parfois Dañuy ñëw ñoom les fra dañuy wàcc si.
tey ñoo toog. Dañuy
ñu wàccee sama yaram day tàng, tubaarkàlla.
Doon la demee.
Damay yuuxoog di def ay yëf.
Di def ay yëf. D'accord, dañuy dem ci Abdou Nguer. Donc lu mu wax.
Ciim ba caa caa.
Sénégalais yi bari Ngoné jàpp nañ lu mu wax rëy na de. Donc waxuma ko, damay teg audio yi. Après ñu dikk ci li nga xamante ni wax nañu gën cee yaatal. Nañ déglu audio Abdou Nguer yi.
Ousmane li may wax nag man la engagé, man bu doon man gendarme laa. Ousmane départ Ziguinchor, man même bu ma rombee buntu ba mu dóor ko ba. Ba pare dem informer samay RH ne leen.
Ngoné, xaaral ma tegaat ko pour nga gën ko dégg.
Waaw.
Li may wax nag man la engagé, man bu doon man gendarme laa. Ousmane départ Ziguinchor, man même bu ma rombee buntu ba mu dóor ko ba. Ba pare dem informer samay RH ne leen.
D'accord, dégg nga la Abdou Nguer wax.
Bu doon gendarme la wax loolu noonu.
Nee na bu doon Gendarme la tey, bu fekkee Ousmane Sonko Ziguinchor bu ko rombee da koy tiire bal. Mu nekk wax joo xamante ni ëpp na nga wax ko ci li nga xam ne mooy premier ministre. Ban jàngat nga am ci la Abdou Nguer wax?
Déggoo li ma la wax, arrestation mi ngi nii ma koy gis.
Abdou Nguer.
Abdou Nguer, arrestation mi ngi nii ma koy gis. Lii mu wax nii ndax wax law, ndax war nañ koo wax. Tey jii koo fi jàpp nag arrêté ko, ñu naan dañuy fay yokk di waxul dara. Ndax tey kilifa gu toll ne Ousmane Sonko nga ne bu rombee. Su ma doon nangam ñu dóor ko bal.
Dinaa ko dóor bal.
Dinaa ko dóor bal su ma doon maay gendarme, ndax lii nii waxu na. Gis nga dañuy wax loo xam ne ba pare dañuy duggal seen bopp. Abdou Nguer kenn nawlaw ko. Parce que Abdou Nguer bi muy ñëw ci mbir mi, xam nga Abdou Nguer lan la taxawee woon?
Nan la taxawee woon?
Ma Abdou Nguer lan la taxawee woon? Ay waay askan bi déglu leen ma, ndax Abdou Nguer mi jar naa déglu. Magu kan?
Adji Sarr.
Adji Sarr. Bokk ak Adji Sarr ndey ak baay la taxawee woon. Abdou Nguer bi muy ñëw mii magu Adji Sarr la taxawee ne moo tax ñiy toog ci plateau di faral Abdou Nguer naan ko jib la Abdou Nguer. Waaye yow tubaarkàlla ku dàq fen fen duuli paraan. Abdou Nguer bu daan toog ci plateau yi da daan wax ne maag Adji Sarr ñoo bokk ndey ak baay.
Bokk naa ci njëkk a def ak moom émission.
Barki bokk nga ko fii.
Adji Sarr laay wax.
Beneen am na ci boo xam ne da doon ñëw Feeling Dakar émission mi ngi jokkoo ak Adji Sarr naan ko maa ngi doog maa ngi waaj a commencé. Yow dama la laaj da Abdou Nguer mi naw la la Abdou Nguer mi yow tubaarkàlla l'histoire retiendra nañ arrière vidéo yi da daan génn naan mook Adji Sarr ñoo bokk ndey ak baay. Histoire épinglé leen ñu dem ba xam ne lii ñuy wax yépp ay fen la. Dara du ci dëgg.
Dëgg la.
Kon ku mel ne Abdou Nguer mii mérité wul sax ci biti.
Dëgg la.
Ku mel ne Abdou Nguer mii waruñu ko bàyyi parce que warul taxaw di wax ay wax di ko jëmale ci Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko du seen moroom. Lu ñu bëgg Ousmane Sonko génn tontu leen. Abdou Nguer du dara, tekkiwul dara, moo fi toogoon jël ay mbir di ko yàq ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, taxaw ne moom magu Adji Sarr la, mu dem ba ci biir tourné waat naan chroniqueur la.
Chroniqueur.
Ndax lan la dañ leen di fay.
Mais wax ju wax.
ñu toog ci plateau yi di fen. Ñu toog ci plateau yi di def ay jugement de valeur. Ñu toog ci plateau yi ndax lan ñu leen di fay. Yow tubaarkàlla macha allah, Macky dem na WhatsApp la doon campagne tegu fi tànkam. Macky Marème Faye Sall gis nañ ko barki Dembo Ndiaye muy jooy cri de cœur, gis nañ ko fi muy jooy. Kon xam nga ne kon ñii tey bu dee ñoo dañoo nekk si ay am ñu nekk ci ginnaawam, ñu nekk APR tey di ko buux muy toog ci plateau yi di toog di xaste le gouvernement def ñu critiqué ko. Kon gëm naa ne tey ñooñu mënaluñu ko dara.
Dëgg la.
Kon tey bu maytul ci boppam ba billaahi wallaahi dafa rakkaaj.
Mais lu mu wax yow ban jaaxal nga ci am? Su ma nekkoon gendarme Ousmane Sonko su ma rombee dama koy tiire bal. Loolu tamit dafa nekk
Waaw, bi ma nekk bu ma nekkoon gendarme. Kon moo lay wan ne am na yéene dóor balu Ousmane Sonko bal. Parce que xam na ne fu mu toll nii peut-être mënta yëkkati bal dóor ko. Waaye bu nekkoon gendarme kon kooku dóor na Ousmane Sonko bal ba pare.
Dëgg la waaw.
Su ma rombee dama koy dóor bal. Dóor na Ousmane Sonko bal ba pare. Te xoolal ñii dañoo mérité ñu mel ne Abdou Nguer ak ñi ko topp, ñi ko ñu mel ne moom. Waru ñoo toog ñu leen jox ay micro ñuy toog di wax waaye ça cesse. Ñii dañ leen a war a jël tëj leen ci kaso bi. Parce que lu tax ma ne la Abdou Nguer mi dañ koy tëj ci kaso bi, ndax balaa boo maytul sax balaa amnistie bi dinañ ko tëj ci kaso bi.
Moom Abdou.
Abdou Nguer maa la ko wax, barki laa ilaaha illallah, lu ma wax ci set du dañ.
Bi nga déggee audio bi naka nga ko dundee mu wax ko ci plateau ñëpp di ko dégg?
Toog ci plateau wax ko loolu ni ma ko déggee. Parce que neexuma, rafetut, parce que Ousmane Sonko kilifa la. Nee naa la ba mu waxee loolu parce que yéeneem la am, yéeneem la am.
Tey bu amoon arme buñ ko joxoon tey Ousmane Sonko mu dóor ko, yéeneem la am su ma doon gendarme.
Waaw.
Kon tey ji yow boo amoon sa yéene tey di nga dóor bal Ousmane Sonko, waaye loolu mu lay tëx ndax fa yow a yegg du mën a yeggu fa. Ndax Ousmane Sonko li mu liggéey ci réew mi du xale bu ndaw bu mel ne Abdou Nguer ba daan toog ci plateau yi, tubaarkàlla macha Allah, jël aji na maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay, ngay toog di fen ak di toog di wax wax yoo xam ne du fe. Mais Abdou Nguer mi li ñu xaar ci moom.
Waaw, wax ji mu wax aussi tamit dafa nekk li nga xamante ne la.
Tegu ko fenn, tegu ko fenn. Abdou Nguer yàgg naa wax, toog ci plateau yi di wax ay wax yoo xam ne tegu ko fenn. Ku ci mel ne Abdou Nguer mii, yoon dafa war a dal ci kawam def liggéeyam. Te lu benn wax dong la wax, chaque jour day toog Ousmane Sonko moo leen déranger. Koo ci wax mu naan la Jomaay nangama nangam, mais Ousmane Sonko moo leen déranger te dana leen yàgg a déranger. Tagal nañ ko seen dëgg sërëx, mu ànd ak Adji Sarr, tubaarkàlla macha Allah, mu tumpaas montay ansam taxaw def lu ko saf. Ñu ànd ñoom ñëpp, mu daan wër ci plateau yi naan moo ajee bokk ndey ak baay. Moom xanaa bokkutul ak aji ndey ak baay, wala seen yaay dañoo désiré te wala dañoo bokkutul ndey ak baay, wala lan wala lan?
Loolu la fi déclaré woon vraiment, ne moom frère aji la woon waaye.
Mook aji frère am la. Du loolu daan wër ci plateau yi. Abdou Nguer, demal nga uti ji liggéey ci la nga nekkoon, demal nga def ko, nga bàyyi plateau yi ngay wër, ñu lay tàccu naan la yaa fi nekk, di la compal ay di la compal 2000 ak 3000, wala ñu lay jox dara xaalis, ngay toog di def ay jugement de valeur. Bu dee loolu dañ lay fay, delluwaatal si li nga nekkoon, nga delluwaat. Bu dee téer nga dem tubaarkàlla, korité bi ñëw na, nga uti machine, nga toog tarek tàcc ko te liggéey. Du dëgg? Nga bàyyi nag toog ci plateau yi di amee Ousmane Sonko, ñi lay jay, ñi lay jay nangu ñoo taxaw toog di wax ci Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko lépp lu mu doon wax ci réew mi di ko def dëgg la, mais ñoom ñoo nekkul ci dëgg, ñoom ñooy waxkatul dëgg, ñooy fenkat yuy wër plateau yi di wax. Dañuy jaawale nag Ousmane Sonko pouvoir ak Ousmane Sonko li nga xam ne Abdou Nguer dafa jaawale Ousmane Sonko pouvoir ak Ousmane Sonko opposition. Dañ ko jaawale.
Da nga jàpp
maytu boppam, na maytu boppam bu baax, sinon xiir gi dina ko dal.
D'accord.
Te boo yeggee fee ca miir yu gàtt yee, tubaarkàlla maasàllaa, ca paquetage boobu gisuma ku la fa mën a génnee, gisuma ku la fa mën a génnee. Kon na réglé, mu toog toog pencam te xamul ne munta tere moom du tëdd kaso, parce que bokk na moom ci ñi daan wër plateau yi di toog naan kii sama rakk la, te loolu yëpp ay fen la. Di ko waxal, di ko jàppal ay tànk, moom yàggul wax ne magu Adji Sarr la. Kon léegi yow Abdou Nguer mi, lu réew mi di déglu ci moom? Waaye Abdou Nguer mi, li ko réew mi di dégloo ndax lan? Ñi nga xam ne tubaarkàlla macha Allah ànduñu ak nguur gële, léegi ñooy ànd ak moom. Bu toogee ñu naan ko jaajëf Abdou Nguer, tu es véridique. Ay waay, maytu leen tu es véridique, maytu leen jaajëf, maytu leen réew mi yaa ko teg, maytul meilleur chroniqueur, meilleur chroniqueur bi ci dëkk bi ci kër gii muy Ami Collé, ay dëgg pire la wax bañ jox ko meilleur chroniqueur. Parce que ca taawu Aziz Dabala ba gis nañ ko lu mu fi génnoon wax ko dëgg la. Kon meilleur chroniqueur da ngay wax ay dëgg yoo xam ne dañ lay takkal tànk, waaye meilleur chroniqueur goo xam ne da ngay toog ci plateau yi, la ngay wax daara du ci dëgg, daara du ci dëgg, ay sos, ay teg loo xam ne li ngay wax teg ko fenn. Abdou Nguer, enough.
D'accord.
Abdou Nguer, enough. Wax naa la enough ñetti yoon, arrière balaa musiba di la dal.
Nañ dégluwaat audio bi, dafa concerné Adji Sarr, Ousmane Sonko, ci lu mu wax moom Abdou.
Du mucc. Waaye beneen bi may jeexale mooy Ousmane Diagne laay posé question bi.
Ousmane Diagne.
Procureur Ndoye.